Kii di Lac de Guiers daan na Ada Fass jël bu amul benn werante. Lac de Guiers nag kenn ku ne xam ne maninam la ñëwee ak Ada Fass, ndax tey jii dafa bàyyi Ada Fass, Ada Fass bëre bëre bépp mu wéeru ko mu daanu, comme ni nga xamante ni noonu la defoon Boy Niang ba ñàkk loo ko combat bi. Lac de Guiers nag dafa dul changé li nga xam ne moo di méthode am, chaque jour mi ngi continuer ci ni nga xam ne noonu la manee. Kon Lac de Guiers kan moo koy arrêté? Ñi ngi xaar ba xam Sénégal yi wax ñu kan mooy arrêté ki nga xam ne mooy Lac de Guiers 2. Chaque jour Lac de Guiers 2 bu ñëwee ñu ni Lac de Guiers day rasu, mais ba tey jii ku teg Lac de Guiers ndoddam ci ginnaawam daal dafa mel ni jafe na trop. Ginnaaw bi nga xamee ni kii di Eumeu Sène moom daanoon na ko fi jël bu amul benn werante, mais fi ñu toll nii li ñu gis mooy Lac de Guiers moom gisaguñu kan moo ko mën a daan fi ñu toll nii ci làmb ji. Mu nekk nag loo xamante ni lu doy waar la. Sénégalais yu bëri di wax naan Lac de Guiers kan moo ko war a mën a daan ci làmb ji. Fi ñu toll nii nag ñi ngi xalaat naan est-ce que Lac de Guiers duñ ko jox ki nga xam ne mooy Modou Lo seen deuxième combat tamit, wala li nga xamante ne nii mooy Lac de Guiers daal fi ñu toll nii war nañ koo respecté ci làmb ji, parce que heure bu ñëwee bu nekk def jël yoo xamante ne nii du am benn werante. Mu nekk loo xam ne nag Sénégalais yu bëri ñi ngi naan kii di Lac de Guiers nan la ñuy def ba Lac de Guiers daanu ci làmb ji, parce que fi ñu toll nii ñu bëri dañu séntu woon ni tey jii Ada Fass bu ñëwee day daan ki nga xam ne moo di Lac de Guiers, mais li ñu gis mooy Lac de Guiers daan na ki nga xam ne mooy Ada Fass, mu nekk jël bu amul benn benn werante. Mu nekk nag loo xam ne Sénégalais yu bëri ñi ngi naan Lac de Guiers nan lañ def ba daan ki nga xam ne mooy Ada Fass, mu nekk jël bu amul benn werante. Lac de Guiers daan na Ada Fass jël bu amul benn werante. Làmb ji nag guddeewul, ndax làmb ji gis nañ mu daal di nekk làmb ju gaaw, làmb joo xamante ni nii Sénégal yaakaaroon nañu du mën a nekk, mais nekk na làmb joo xam avant 18h20 làmb ji jeex na, kenn ku nekk ñibbi këram. Mu nekk nag làmb ju gaaw te neex, muy làmb joo xamante ne nii ki nga xam ne mooy Lac de Guiers daan na ki nga xam ne mooy Ada Fass jël bu amul benn werante. Kon di leen wax abonné leen tey, like tey partagé, dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo.